Maam Balla ak suñ baay yi nga xamante ne magi taalibe yëpp nga xam ne ñoo suñu waajur ñoo bokkoon nekkandoo ci kër gi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant ci taxawaay bi ak bisu màggal gi yëpp. Wante li naan nangu daal jël na cërub bañ lépp ci lii ci tey, lii ci la bokk. Ndaxte ki waral bis bi muy sëñ Moustapha woy juram maam Balla Maram may woy juram day dañ ne ba mu nekk njare ba maam Cheikh Ibra yi dem ci sëñ bu mag bi ba muy topp maam Cheikh Ibra dañ ne moom amoon na kër, yoroon nag njaboot it, sancoon na kër. Waaye ca kaw sanc booba ba muy départ ba muy dem di ànd ak maam Cheikh Ibra day dafa départ ànd ak njabootam yëpp téye soxna sa ak seeni doom, seeni jarbaat, mu boole lépp waccal leen fa dem. Ba mu demee maam Cheikh Ibra ba mu sancee daara ja ñu Ndànd Faal, dëkk bu ñuy wax Njoot Njaay, booba donga ya fa newoon góor yàlla ya dañ na ëpp nañ 30. Booba maam Balla Maram moom moo doonoon seen njaatige. Kon loolu moo lay xamal ne ñun moom ak lu man luñ man di def ak luñ man di dugg daal lul nangoo doonub taalibe te wéy ci taalibe du sunu njariñ. Luñ ko def nag loolaay sunu njariñ. Ba mu ñëwaatee njaareem googee ca la jëlaat seneen soxna ke ñu wax maam Coro, ca la door a amee sëñ Cheikh Ndiaye Balla Maram moomu. Moom nag nee nañ da daa wax daan ne moom daa fekk ñu séddale ba pare, ndab lu ne mu tibb ca boole. Dañoo séddale ba pare, ndab lu ne mu tibb ca boole. Ndax nee nañ kër maam Cheikh Ibra boobu njaareem dañ ne taal bi daawut fay. Waaye maam Cheikh Ibra bi mu làqoo léegi taal bi ñu ne dañuy soppi liggéey bi. Ba mu ñëwee fekk taal bi fay, mu laaj ñu ne ko dañoo bëgg a soppi liggéey bi, mu ne leen déedéet, liggéey amut lu ñuy soppi, li fi newoon la ñuy def ba mu àgg ñu jëlaat tekki. Kon nax na leen. Bu jàllee daal wàllu bis bi itam li ko taxawal muy sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xamante ne moo tax ñuy taxawal bis bii day nangoo naa ci moom moo ma ko wax nag. Mu ne jamono ndax yóbbu nañ ko ci daara yi ñaari yoon. Nee na benn bi keroog fii la ñëw, sëñ bi daan ne ko demal ànd ak Seex sa mag, muy sëñ Seex Faal, mu ne ko sa mag bu ngeen dee baax yéen a xam, bu ngeen dee def leneen nit yéen a xam. Nee na sëñ Seex Faal daal di jóg daan ne ko ñëwoon dem. Nee na mu boot ay loxaam mu topp ci ginnaawam. Nee na ba ñëwee ba egsi ca yiir ga sëñ Seex Faal daal cay wéeru, daan ne ko lu la sa baay wax, mu ne ko dana ma demal ca Seex rek. Nee na mu ne ko déedéet, mu ne ko lu mu la wax, mu ne ma demal ca Seex rek. Mu ne ko déedéet, mu daan ne ko dana ma demal ca Seex, bu ngeen dee baax ngeen ànd baax, bu ngeen dee bon ngeen ànd bon, yéen a xam, ndax sa maga nu ngeen xam def. Nee na mu daan ne ko waa kon baax na demal toog. Nee na mu am fi ñaari fan ñett ci kër gi. Mu ne ko bu dee daara ja laay dem dañ may wax, bu fekkee leneen laay def ñu wax ma, waaye toog ci kër gi moom déedéet. Nee na mu yebal ko ci daara yi, ndax kuñ doon wax Baye Madické Diop yoroon na ko, kuñ doon wax Baye Bakar Mbaye yoroon na ko, ba ci Baye Aliou Diop, Baye Aliou Diop mii saxaar gi. Nee na nag at mi mu demee ba yor daara ji, nee na la toog yor na daara ji, waaye at mam ko yoree bay na, waaye nee na mbay ma bari na lool, waaye nag ni mu fekkoon ñu koy def moom moo ko neexut. Ban bayee bañ naan toll nañ ci ñu naan dugub a ngi ñor ak gerte ngi ñor, nee na la ne sëñ bi mënumaa yor daara ji. Mu fekk ko Darou Fall wax ko ko, mu ne ko lu tax mënoo kaa yor, mu ne ko daa kaa mënta yor. Mu ne ko lu tax, mu ne ko li ñuy bay bugguma cee lekk jaay dara ci sama responsabilité bopp. Xamee nga ko noonu, mu ne ko waaw. Mu ne ko te xamee nga ko noonu, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon baax na, jël daara ja jox keneen, keneen daal di yor daara ja ba daanaka ni mu wàcc. Ba mu jógee ci loolu mu jox ko laata moo wàcc sax, laata moo wàcc nee nañ la ko yebal ne ko dama bëgg nga sanc fii. Bi muy sanc, bi mu demee wax ko ku ñuy wax Baye Saliou Faye ak Baye Ngor Ngom ak Baye Mamadou ñoom, ñu ne ko, ñu ne waaw, ba waaj war a ñëw. Sëñ Cheikh Ndiaye Balla ci boppam daan ne ko yow yaag Seex sa mag da ngeen a bëgg a ànd miraas ma may dund te deewum, waaye loolu du ci dal, du ngeen dem. Bi mu dellu see wax ko sëñ Cheikh Fall, mu ne ko waa baax na, li may wax moom ak li may def def naa ko ba pare, bu dee ñetti fan it mooy moo tax ginnaaw bi mu jógee ci daara ji ne na ci àll bi Ba lu mat 8 at mu ñibbisi. Teewut ban ñëwaatee mooy sanc Daaru Njaay gii rek. Ci la ko sëñ maam ak sëñ maam Balla ñoom ñi yëpp di sanc. Diirub lim ne ci àll beet mook Baay Taala Njaay mii ñoo ko ànd. Daanaka fu ñu mën di ne ñoo fa ne. Ah, léegi itam bu loolu jàllee daal, ñi ngi sant ci bis bi daal, di ci sant rawatina waa tundu saam gi yëpp. Ndax day du benn dëkk boo mën a lim rek bàyyi ba ca des. Rawatina waa réew mi yëpp, fu ñu yaakaar bunt boo xamante ne boo fa wootee, muy fii ba Sumbel, fii ba Siin, ba Siin Abdu wetu Daara Jolof, ba boori foo ci yaakaar daal fu ci ne am na bunt boo xam ne ña fay bàyyi koo ñi ngi ñëw. Waaye nag boo duggee ci lim daanaka mën ngaa ta am retard wala manka. Fu ci waay nekk ñi ngi sant bu baax a baax, ñi ngi gis seen taxawaay bu baax a baax, ñi ngi ñaan bu baax a baax it. Li fi nekk lépp day boo ci doon yàqit ci xéewal Yàlla mën naa dogal mu des fi. Muy taalibe yi ci kër géeg ñëpp a ci yam. Fi ne kenn ku ci nekk saa bu ñëwee yaay soññee woote ne danaa ci daay def, te kenn du la ci taxaw. Ah, bu dee ci wàllu kër geeg rakk yeeg yëpp, rakk yi itam, ah, ñi ngi wax xanaa da di ne lii day lu gone yi taxawal tey mu ñëw. Waaye lum ci doon de man bu sëñ Mbàkke waxee, ndax ginnaaw say bàyyee ngi toog, sa rakk ngi toog, daanaka bu ñu waxee mel na ne yow jëratul ngay wax. Waaye xamal naa ne leen daal bu dee ñoom ñii ñi ngi toog, luñ man di def man saa baat ak lu ma ciy wax ci moom mii laa ko wéer. Rakk la nag joo xamante ne wax dëgg doo ko wax mu gàntu, doo ko jëmale feneen it muy am lu muy taamu. Ndax lu ñëpp doon wax naan buñ ko waxee du ko defit, wala nangam boo ko moo nekk woon nangam ji laa bëgg, loola dana ma ko defal.
Jërëjëf.
Kon nag maa ngi sant bu baax a baax. Ay jëf jël it laxasaay bi nga xamante ne fu bis bi tollit ak taxawaay bi nu mu mën di demee itam ci ñoom la. Ah, ci njiit la lii nag Mbàkke Jóob ak Baye Ndiasse ak Baye Ibra ak Ablaye Ñaan ak Youssou Sall, ñoom ñëpp daal di njiiti daayira bi. Ak taalibe yi ci nekkin nga xamante ne lu mu ci man di doon bu doxee, seeni waajur ci la commencé. Man nag sant daal bu gàttee ci lañ mën a yem. Ah, bu guddee itam ci lañ mën a yem.
Jërëjëf.
Ndax sëriñ bi de war naa sant, taalibe bi war naa sant, waaye nag sëriñ bee war a gën a sant. Ni ah, jàppaguma kuñ ma woo ne ma kaay wax ci taalibe bi mi ngi def nangam wala mi ngi def nangam.
waaw Alhamdulilah.
Bu taalibe yi waree sant, ñun sëriñ si ñoo leen war a gën a sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax ñaani woo intervention lijjanti ji woo jàppaguñ kenn ne la kaay ci nangam ak nangam ji lañ ko tax a téye. Kon war nañoo sant bu baax a baax. Ndax lii may wax day lu ne mel mas nañoo dab Mbàkke. Kenn ki magam a ngi fii, keroog màggalu Tuubaa lañ toog. Te lii may wax de Yàlla doo nga tax ma di ko wax, séddalu ma ko ci kenn. Keroog sax man maa ci mujj joggi saa tànk pour mu fay. Dañoo ami gan. Kër gi ñu ngi tuxum ñaxa tuxa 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 tux ba ubale kër gi. Ma jekki-jekki wiye fay ak Baye Cheikh mii ci ëtt bi. Waa kër Baye Abdou Faye mi daan jàngal, Abdou Faye Mbaalo. Ndax moom dañ ne fu sëñ Cheikh Ndiaye Baal lay daan yendu fa lay fanaan di jàng. Keroog ñoo jóg daan ne kër gi kuy tux amu fi, kon kër gi mënuñ ñëw ubalee comme tux, dañuy génn. Ñu mocc mocc may leen dañuy génn. Ñu ne ma dañuy génn, may leen léegi bàyyi leen, man danaa dem lijjanti. Ba ma demee wax ak ñoom bu mujj bu ñuy tux ak a def leneen dañuy dem ba ca mbedd ma ñu tux, buñ paree ñu ñibbisi. Ñu ñëwaat toog. May leen wax ngeen dëgg de. Sëñ bi moom lu kër gi yaatu yaatoog lu coow li bari bari lu ne, am na ci fànn googu taalibe yaa ko jëpp doole. Kon nan xam ne ñun ñëpp ñoo war a ànd sax ci taalibe te góorgóorlu. Waa Touba Sam yëpp, waa njàngum alxuraan mi yëpp daal. Di sant njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gi bu baax. Ndaxte day nekk nañ fi de, waaye fi ñu nekk réccu wuñ lañ fi nekk. Waaye li ñuy ñaan te di ko sàkku ci sunu bàyyi ak magi taalibe yi fi ne, nan ñu dollee ñaanal ba li nu Yàlla xiirtal nga xamante ne ñu ngi ciy dund. Donte ku ci ne boo ci dundut 10 at it jege nga ko. Te kenn takk taxawu la, kenn nifu la nenn.